Bëgg a wax tuuti ci li gars yi doon wax, parce que adduna bi dafa jot nit ñi xam Mawlana Cheikh Ibrahim lan mooy njëriñam, lan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Lii bu ko nit ñi xamee dinañ noppal, waaye nag bu ko nit ñi réeree dinañ sonn trop, dinañ sonn lool. Ñu ngi wax ne Baye dafa ñëw pour yéwénal nit ñi seen diggante ak Yàlla. Baye dafa ñëw pour yéwénal nit ñi seen diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yenent boobu nga xam ne bëri na tey ñuy wax ne topp nañ ko, te wallaahi seenuñ sax pëndam. Yenent boobu Baye rek moo ñëw fekk nit ñi rey ko, am fuñ ko askanele. Baye ne yenent boobu nekkul kuy dee, ndax Alquran waxoon nañu wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Yenent boobu nañ ko yónni ci mboolem nit ñi. Ñun ñëwaguñ ñu ne yenent bi dee na, te ñun dinañ dem bàyyi fi ñeneen ñu ne yenent bi dee na, te yenent boobu moom la Yàlla amal ngir mu régler problème yi ci àdduna bi. Yenent boobu nag kon mënta dee. Bàyyi na bu fekkee ne dañ na dee na, bàyyi ne man danaa jàngale luy dee ba gaa yi xam ne lañ tuddee na dee na, loolu du dee. Bàyyi na yenent boobu deewut, waaye dafa tuxu. Loolu dëgg la, te aarif yi xam nañ ne yenent bi deewut, dafa tuxu. Cheikh Tidiane Baye ñëw na pour yéwénal suñu diggante ak Mawlana Cheikh Tidiane. Nga xam ne Cheikh Tidiane moomu tey bëri na ci àdduna ñu ko réeree, waaye bëri na tey ñu jàpp ne topp nañ ko te toppuñ ko. Bëri na tey koo xam ne muy woote woone taalibe Cheikh Tidiane la, waaye lépp lu Cheikh Tidiane digle xëy na dafa yeggagul ci niveau boobu mu jàpp ne taalibe Cheikh Tidiane la. Waaye ñu ngi jéggalu nag di lay wax ne nekk goo taalibe Cheikh Tidiane, parce que taalibe Cheikh Tidiane dafa am fu ñu koy doonee, dafa am fu ñuy yegg pour door a nekk taalibe Cheikh Tidiane. Ñu ngi wax ne kon Baye bu fekkee ne lii moo ko indi ci àdduna bi, ñu ñëw ba ci Mawlana Cheikh Ibrahim, déglu leen bu baax li may wax. Bu fekkee ne Baye lii moo tax Yàlla wàccee ko fii pour mu jàng damu-damu yi, ndax wax na ko aw jadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirru sirri. Baye bu fekkee ne Yàlla da koo amal ci dëgg ngir mu jam damm-damm yi, damm-damm yi mooy lan? Problème ji am ci diine ji, nga xam ne nit ñi jàpp nañ ne diine ji daal nii laa ko fekkee, nii laa koy defee, nii laa koy ba. Bu dee loolu nga jàppee diine ji, wax dëgg Yàlla sëriñ bi, yow da ngaa jàpp naa ci diine ji rek, waaye nekk boo ci diine ji. Diine ji dafa am lu tax mu ñëw, tariixa Cheikh Tidiane dafa am lu tax mu ñëw. Léegi bu fekkee ne Baye lii moo tax mu wàcc ci adduna bi ngir régler problème yii nit ñi ne, yow nga ñëw ba ci Baye nga amee ci Baye problème, yow sa problème bi du neex a régler. Baye nag daf la jàngal ne bu fekkee ne bëgg nga problème yi nekk ci yow mu réglé wu, ni ko Mawlaay Cheikh Mouhamad Ba jàngalee ne nit dafa am kum doon, am kum bëgg a doon, am kum yi bañ a doon. Déglu leen bu baax. Nit dafa am kum doon, am kum yi bañ a doon, am kum bëgg a doon. Ki nga bëgg a doon mooy aarif billah. Ñëpp liñ bëgg a doon mooy aarif. Li ñuy bañ a doon mooy max jóobi. Ah waaw, ba am bàyyi ko foofu. Kon bu fekkee ne nag bi ngay ñëw ci Baye am na koo bëgg a doon, kon chaque instant Mawlaay Cheikh Mouhamad Ba nee na war nga di toog di vérifier sa bopp ndax doon nga ki nga bëgg a doon. Chaque instant war ngaa taxaw ngay vérifier sa bopp ndax doon nga ki nga bëgg a doon. Est-ce que aarif billah nga? Aarif billah bala nga kaa doon, am na Baye lu mu tracé ne taalibe bi ci la war a jaar. Taalibe bi fi mu war a jaar mooy.